Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi nuyu di leen siyaar, seen frère la Cheikh Anne. Waaw, ñu ma bëgg ñëw waxtaan ak yéen ci information bu soxal suñu mbokk moom nga xam ne moom mooy Sayer Fall, nga xam ne tappale googu Macky Sall yàgg a def di jiiñ ay nit terrorisme, di créer dossier pour lépp nag jëmale ko pour këpp ko ci kaw le président Ousmane Sonko. Mais Macky ay wi yëpp sa kaw lay këpp. Mbiru Sayer Fall moom nga xam ne ñoom Antoine ñàkk jom, Antoine mën a fen, Antoine ñàkk jom moomu nga xam ne moom moo defoon pexe, moom bëgg lu neex Macky Sall, ndax Macky dafa encaissé alal ju bari ci mbiru terrorisme. Mu dem sa yaraax kompolo ak ay nit taalab bus ne waa Pastef ñoom ñoo taal bus boobu noonu. Ñu jiiñ ko ku ñuy wax Sayer Fall ak yeneen 4 5 personnes. Sayer Fall moomu noonu jógee Sénégal daw dugg Amérique gii ma nekk. Ñu ne ñoom dañuy wër Sayer Fall, dem kalaame ko, boole ko FBI ne terroriste la. Mooy audio bi ngeen dégg fan yi rek gars yi di wax, yónnee nañ ñu ko. Man dama ko jot a jot a jot ba, waaye ni ngeen def noonu la. Information moom lépp lu lëndëm seen bopp, dëkk boo mu mënti nekk nag si àdduna bi rek, fexe leen ba ñenn sa dëkk boobu noonu jot si. Mbiru Sayer Fall moom nga xam ne tappaleeg Macky Sall la pour éliminer président Ousmane Sonko, ba léegi ñu ngi si éliminer ko de, bàyyi noppaliku leen. Léegi nag damay gërëm jëmm ji ma taf si kanam, muy Ousmane Tounkara ak avocat am bi ak coordonnateur Pastef USA gi ñu nekk, suñu coordonnateur muy Ibrahima Dramé ak waa Pastef yëpp. Di leen wax ne le di wax njabootu Sayer Fall ne leen na seen xel dal. Di wax ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi dégg audio yooyu noonu, audio boobu noonu nga xamante ni moom la ñuy wax ne Sayer Fall dafa ñëw fii ñu jàpp ko ne terroriste la. Ab terroriste bu jógee Sénégal, police Sénégal jox ko passeport, mas ngeen a gis loolu? Mu jaar aéroport bu Sénégal, romb police bu Sénégal, jël vol ne day dem Nicaragua. Mas ngeen a gis loolu ci àdduna? Ak baatu terrorisme nu mu moo tax ñi ay cuune lañ. Chaque jour rek da ngeen di daanu ci kàmm goo xam ne yéen a koy gasal Ousmane Sonko, ngeen dugg ci suul seen bopp. Nii ngeen fi defoon Assane Diouf boobu moom, xëy na boobu réseaux sociaux yi nit ñi niñ ci concentré woon ni melutoon ni mel tey. Assane ne leen indi ngeen ma de, waaye ay Assane Diouf yu bëri danañ judd. Ba mu leen koy wax da ngeen jàppoon ne day lépp. Ngeen dem ne Tunkara mooy next. La leen daloon ci Tunkara nag ba léegi yeewu leen, parce que Tunkara yi da ngeen koo fekk, maanaam da ngeen a fekk ku faatu, ngeen dekkal ko, jox ko deret ju bees, yokk ay atam. Loolu ngeen defal Tunkara, ndax Tunkara keroog ba ngeen ko jiiñee terrorisme, taxawaay bi sénégalais yi am, américains yi keroog képp kuy autorité sécurité américaine ba si sécurité bi gën a tuuti, keroog lañ xam kuy Tunkara di ko bàyyi xel, xam ne kii du nitu ordinaire. Déjà rek yóbbu ngeen ko foo xam ne si côté diplomatie bu Amérique rek, yéen fa ngeen yóbbu Tunkara sax da mënoon na fa bañ a yegg. Ndax fu mu toll nii fépp fu ngeen dem di def dara, Tunkara bu ñëwee teew dootoo leen ànd ak seeni sago. Amérique day jël bépp matuwaay wàcce ko fa ba pare nag Tunkara di def li mu bëgg, li mu bëgg a def, te lépp da koy teg ci démocratie. Yéen ngeen nekk ci tappale ba léegi mënoo leen a bàyyi. Même Tunkara moomu noonu, avocat bi ko xam ne moo ko défendre woon ci bi ngeen koy jiiñ terrorisme, Tunkara moomu avocat boobu noonu dem na moom jëli ko indi ko, moom ak waa Pastef taxaw pour défendre ak ay yeneen avocat yu mag pour défendre sëñ bi. Parce que yéen ay cuune ngeen, ay ngaaka ngeen. Gouvernement bu Sénégal, surtout Macky Sall, réew mu ngaaka jiite moom. Yéen ñun am nañuy preuve ne yéen a rey nit. Macky Sall dafa encaissé ay milliards yu bari ne Ousmane Sonko terroriste la depuis ay at. Saa bu ñëwee fii United Nations, discours bu muy def discours terroriste la. Tubaab yi jox ko xaalis, mu bëgg a lewal xaalis boobu, xaalis boobu mënta lew. C'est fini. Tubaab yi comprendre te Macky boo wàccee da ngay am problème ak sénégalais yi, am problème ak tubaab yi, ndax alal ji ñu la jox si mbiru terrorisme. Léegi nag ñun waa ji fii mu nekk nii, Sayer Fall moom fi mu nekk dana fa am jàmm, dana am asile politique, kenn du ko delloo ji Sénégal incha allah, ndax danañ ko taxawu. Ba pare am nañ preuve yi, mooy ñi ngeen rey. Yow Macky rey nga dèjà li la gën a sonal mooy fu mu toll nii bépp sénégalais bu génn réfugié politique ngay déclaré, jël photo Pape Abdoulaye Touré yi nga xam yéen a ko jàpp ci kaso bi, dóor ko ba mu bëgg a dee, toj bopp bi. Photo yaa ngi fi ak bind yeeg lépp, ak Antoine Diome ba mu feneen ne terrorisme moo am Sénégal, wax yu bokkul ya yëpp la ñuy boolal tegal siis bi, muy tegal ko kuy translate anglais ak français.
Anglais ak français, waaw, wala anglais ak wolof. Jël Cheikh Bara Ndiaye ba ngeen di dajji këram tegal juge bi. Jël Rëbës, xale yi ni ngeen leen di tegalee paquetelee tegal paqueté tegal juge bi. Jël ñi ngeen rey, jël sax xale bi nga xam ne ngeen koo jël police teg ko ci kanam di ko défendre booba xaw ma gendarmerie, jox ko juge bi. Yow Macky, problème bi nga njëkk am mooy ay kookoo yu doon américain. Keroog la Yàlla teg nattu. Maanaam yow fu mu toll nii, yow da nga xamul Amérique. Amérique bu ñu doon dem Sénégal di xeex, ñun ñii dooni ay sénégalais la ñuy jël yóbbu ñu ñu jàkkaarloo, nga xam ñoom ñoo ñu def ay américain, ñun la ñuy jël ñun yóbbu ñu ñu jàkkaarloo sénégalais di xeex ak moom. Américain amul lu ko nit di fen mu ñëw rek wax ko ne ko jàppal ma di yéen Sayer dana fi am kayit. Mbokki Sayer na seen xel dal te xale yi ngeen dem jëli seen carte d'identité yi, carte d'identité yi génn na. Ousmane Sonko nee na ngeen dem jëli carte yi comme na ngeen bindoo woon, carte électeur yi génn na. Sayer bu neexee Yàlla ak yonent bi dana am fii kayitu réfugié. Non, Macky yaay ngaaka. Maanaam gis nga mbiru Ousmane Tounkara ba mu amee, même Pape Alé Niang ba mu ñëwee, ba mu génnee, ba muy dem, daf ne non, gars yi daanu nañ. Pape Alé loolu laa dégg si moom, non, gars yi nelaw nañ. Si nelaw ngeen dëkk. Xoolal barki démb CEDEAO rek, seen avocat yi jàkkaarloo adduna bi yëpp di leen seetaan, nga xam ne àtte bi vidéo la, ñëpp di ko seetaan. Gàcce gu mel noonu, amuñu sax ay argument yu ngeen teg si table bi, yéen a ñàkk jom. Mais na seen xel dal si mbiru Sayer Fall, incha Allahu rabbi. Américain kooko yi ne fii danañ ko taxaw, nga xam ne Amérique moo leen def ñu doon américain. Voilà, bu ngi doon fii Macky dara doo fi naanee ñeex. Billaay wallaay, Tunkara moo xam naa su ngeen mënoon si moom dara fu toll nii. C'est Ousmane Tounkara sonal na leen nag. Moo tax Yàlla sàkkal na Ousmane Sonko bu ne la Yàlla jox Sonko. Moo tax sama gars yi focus rek, ndam rek, te ngeen jëli carte électeur yi génn na. Dem leen ngeen jëli carte électeur yi, bu leen tayal, bu leen tay. Voilà, ñu nag Macky, barke Alxuraani karim, combat bu ñu jàkkaarloo ñu dóor ko mu daanu. Te ngeen bu leen parrainé kenn, Pastef laa yëgul parrainage. Jël leen carte yi fu mu toll nii, carte électeur yi, ngeen xam ne seen candidat, seen leader Ousmane Sonko day doon candidat 2024, incha Allah.